Alxamis 7 fan ci weeru sulier, 7 fan ci weeru tabaski. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mouhalim Info ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di nuyu waa groupe 1, 2, 3 ak 4, di nuyu moo ñi nga xam ne ñuy topp ci yeneen warab yi wala Mouhalim Info di fi tataan ay xabaar. Kon ñu baaxee leen xabaar bi rek, muy lu ñeel mbirum Baye Assane Mesere mii ñu wax ne jamono ji dañ ko arrêté ba mi ngi ci en garde à vue. Li ko waral nag mooy ci benn émission boo xam ne mi ngi doon am ci seen bii ñuy wax Solution TV, nekk benn seen YouTube. Fala ki nga xam ne moo di Baye Assane Mesere daal defoon benn révélation bu doy waar, waxoon ko ci benn sëriñ daara boo xam daal dafa waxoon lu doy waar ci moom, ne sëriñ daara boo xam daal moom dafa dëggal ne moom daal dafa nangu ne day amal li nga xam ne moo di day abusé ci ay dongaam, maanaam daal day faral di séq ak ay dongaam loo xam ne daal lu jaadu wut la. Moom daal nee na sëriñ daara bi li waral mu wax loolu, dafa waxoon benn xaritam ne ko daal man damaa yor ay rab yoo xam ne dafa may pousser parfois may séq ak samay donga ay mbir yoo xam ne yu doy waar la, ba daal moom jàpp na daal loolu ak wéedi la ci moom. Léegi nag moo ko waxoon daal, léegi nag moom mi Baye Assane ne léegi nag ab xaritam moo ko woo wax ko mbir mi, ne sëriñ daara bi daal daa bëgg ku ko booleeg koo xam ne daal dana ko mën a ñaanal ba yooyu muy def mu bakko. Ndax lii firnde lu ni mel sax mooy nee na sëriñ daara bi nee na ko saa yu ma àndeek kenn ki sama donga yi ba noppi, su ma noppee daal damay jooy rek, waaw, maanaam daal du ma daanaka daal ci jooy laa koy àggalee ngir naqar gu ma naqari te mun ma ko bàyyi. Wax jooju nag bi nga ko waxee, vidéo bi dafa tas ci réseaux sociaux yi, foo tourné gis ko, ñu baree baree bare nag di ko naqarlu. Am ñoo xam ne sax dañoo wax ne daal Baye Assane Mesere mii dañ ko war a woolu laaj ko mu wax xaritam bi nga xam ne moo ko wax lii mu wax, ndax lii mu wax nii dafa garab. Loolu nag nee ñu mooy li am, ndax kat moom mii ñu wax ak yéen di animateur bi nga xam ne moo nekk ci Solution TV di Baye Assane Mesere, nekk itam ak chroniqueur, jamono ji mi ngi en garde à vue ci brigade de protection des mineurs. Jamono ji daal fa lañ koy téye di ko toppee nag diffusion de fausses nouvelles, maanaam joxe ay xabaar yu wurul. Ndax kat Baye Assane Mesere bi nga ko xamee jàpp nañ ko ba téye ko daal, ni ngi daal benn preuve mënu ko wax ci li nu mel, benn preuve boo xam ne mënu koo génne ci li nu mel. Maanaam numéro sax ki nga xam ne nee na xaytam ne moo ko wax ko sax, numéro bi sax ba tey jii mënut a génne benn yoon foo xamee ne ab xaytam woo na ko di ko wax lu ni mel. Moom nag fàttali leen ne lu jiit loolu, ginnaaw bi ko nit ñi sëqatalee ci wax ji, nee woon na daal kooku nee na daa juum, maanaam daal layoon na ci lay woo xam ne daal lay xawoon a suufe la ci daal.